Aywa, xibaar yi dañ koy dooree ak lu jëm ci wàllu mbëkk mi. Ñu ne 9 ci ay gaal li looco jóge woon fii ci Sénégal, mu mel ne wallu nañ leen foofee ci Espagne week-end bi ñu génn.
Daanaka soriwuñ 1000, 783 ci ay doomu aadama yi nga xamee ni dañoo bëggoon a dem foofu ca Espagne. Marine bu Espagne nag mujj leen sauvé, ña nga leen sauvé ca diggante El Hierro, Tenerife ak Gran Canaria ci samedi ak dimanche bi ñu génn. Loolu am bokk na ci 15 nit ñoo xamee ni ay jigéen lañu woon ak 10 ci ñoom ñoo xamee ni ay mineur la ñu woon. Ci wàllu politique la ñuy wax, Fati, ak mbirum candidature Benno Bokk Yaakaar ak Amadou Ba mi nga xamee ni tànn nañu ko moom bërki démb ngir mu jiite leen. Kii di Abdoulaye Daouda Diallo nag nekkoon ci koo xamee ni dafa amoon yéene moom tamit nekk candidat Benno Bokk Yaakaar, boobu ba léegi kenn dégg ko. Ci Vox Populi, suñ sukkandikoo ci ñoom, nee nañu tey jii ci altine bi njiitu réew mi dina ko dalal fële ca palais présidentiel. Kii di Mahammed Boun Abdallah Dionne moom tamit namoon nekk candidat, moom Bés Bi Le Jour nee nañu njiitu réew mi dalal na ko ba noppi. Partisan yu Aly Ngouille Ndiaye nag fële ca Daara, ñoom na nga doon jënoog taskatu xibaar yi di rafetlu démission bi nga xamee ni seeni leader def na ko ci gouvernement bi te mu nekkoon fa ministre de l'agriculture. Ñu koy xaar nag mu samp ndëndëm nekk candidat ci présidentielle 2024. Ki di Aminata Touré moom ma ngay woo ki di Amadou Ba mi nga xamee ni moom mooy candidat Benno Bokk Yaakaar, nekk premier ministre, ci débat ngir ñu confronter seeni idée, seeni programme ci li jëm ci élection présidentielle. Ñu dem fële ca Taïba de Kër Massar, askan wa fa nekk nag sonn lool. Leen sonal du dara lu dul mbënn mi nga xamee ni jamono ji nangu na lu bari ci seeni kër. Ñoom nag ne nañu daanaka depuis ay ati at loolu la ñuy dund. Fi mu nekk nii nag doyal nañ ci sëkk, di woo autorités yi ñu ñëw jàppale leen ci. Suñ ko deful nag dinañu wàcc ci mbedd mi amal doxu ñaxtu. Ci wàllu tàggat yaram la ñuy wax ak Boulaye Dia bi nga xamee ni dafa forfait ci match bi nga xamee ni Sénégal mi ngi koy waajal ëllëg ci digganteem ak Algérie. Moom attaquant équipe nationale boobu fekk Ismaïla Sarr mi nga xamee ni moom moo njëkkoon a forfait ba ñibbi ca Marseille. Ci défense bi tamit lu ni mel la ñu nemmeeku, ndaxte Formose Mendy moom tamit annoncé nañu forfait. Kii di Sabali nekk tamit latéral droit, moom tamit dafa incertain, bokkam ci jongante boobu wóorul la. Habib Beye moom ñu koy séntu mu wutu Laurent Blanc ci banc bu Olympique Lyonnais, moom ancien international sénégalais bi nga xamee ni jamono ji mooy entraîné Red Star. Ñi nga xamee ni ñoom ñoo moom club bi ña nga koy auditionné, déglu ko ngir xool fan la ñuy mujjee moom, soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, 7h30 jot na.
Démissionnaire. Rubiales, ton ami là.
Mujj na nangu tekki ndombol tànkam.
Voilà. Très bien, aywa, merci beaucoup Cheikh Tidiane. Ñu dem léegi ci xibaar yi biti réew yi.